Maa ngi tudd Fatou Niang, madame Fall, nekk coordonnatrice su Naatal Ngaye ci wàllum formation bi nga xam ne moom la ñu jagleel jigéen ñi. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi monsieur Fallou Diop, nekk président Naatal Ngaye ak li ko wër. Di nuyu bu baax tamit monsieur Lamine Ndiaye, nekk tamit coordonnateur ci formation bi nga xamante ni moo jëm ci lépp loo xam ne tamit dafay naatal Ngaye. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoom lañ ci àndal, muy village environnant yi. Am na ñi nga xamante ni ñoo jugee Lamdiane, commune Koul, am ñi nga xam ne ñoo jugee Cinu Mbarik, commune Meewaan, waa Thiamène tamit ñu ngi fi, commune Pire, waa Ngay Ngay àll ñu ngi fi tamit, commune Pire, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Daaru Cissé. Donc ñu ngi leen sant bu baax ci seen teewaay. Lii day wane ni lii nga xam ni moom lañ fi fas yéenee def tey ñor na leen, yitteel na leen. Te lii ñu fi fas yéenee def dafa ànd ak Pastef bu baax. Ku ko àndul ak Pastef doo mën yenn liggéey yi. Kon nag sant neen leen bu baax ci teewaay bi ak coono bi nga xamante ni moom ngeen daj ba yegg si fii. Li ñu fi boole tey jii nag mooy formation micro jardinage. Bu njëkk boo daan bay da nga daan dem ca àll ba wut fa tool, waaye léegi si sant nañu Yàlla, ndaxte mën nga toog sa biir kër, sa kaw terrasse, yor fa sa table, mën fa bay, di fa bay sa ay naana, di fa bay sa ay salade, di fa bay sa ay légumes yoo xamante ni bio lay doon, di nga ci mën a jëfandikoo yaag sa njaboot. Donc président de la République dafa woote pour autosuffisance alimentaire bi, maanaam lépp li nga xamante ni rek dañ ko war a dundee, mu nekk loo xamante ni dañ koy baye ñun ci suñu bopp, ñu bañ koo jéggaani fenn. Kon loolu ñun ñu ngi ci bu baax, jigéeni Ngaye ak li ko wër ñu ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Mi micro jardinage bi nga xamante ni moom la ñu fas yéenee def formation bi tey jii, fas yéene ko di jëmbat suñu ay légumes ak suñu ay fruits ak lu mënti doon, ñu def ko ci ay table, di ko mën a def ci terrasse yi, di ko mën a def ci biir kër yi, te nga xamante ni du jël espace bu bari. Kon nag loolu nekk na loo xamante ni am na solo bu baax a baax. Ñu ngi ciy woo autorité Ngaye Mékhé yi ak li ko wër, te xam ni lii mooy dundal am réew. Am réew bu demee ba nga xamante ni lépp li muy dundee dootu ko jéggaani fenn, kon réew ma mi ngi ci développement. Kon nag ñu ngi ciy lancer appel à toute la population mékhoise et environnant ak tout le Sénégal. Di gërëm bu baax tamit ki nga xamante ni mooy suñu formatrice di madame Nia Caroline, jóge ba Ndakaar Padoua, mu yombalal ñu liggéey bi bu baax. Donc depuis 4 heures du matin mi ngi ci oto yi, ñu ngi koy masaw bu baax ci coono bi nga xamante ni moom la ci am, mais lépp rek moom it mu nekk femme de développement bi nga xamante ni dafa fas yéenee jàppale jigéen ñi, fas yéenee jàppale gox-goxaat yi, ba kenn ku ci nekk mën a demal sa bopp, kenn ku ci nekk mën a gis sa bopp ci lépp. Ndaxte ku wax jardinage wax wérgu yaram, donc ku wax wérgu yaram wax développement. Kon nag lii nga xamante ni moom la ñuy sumb tey jii, ñi ngi ñaan Yàlla mu commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, waaye mu egg ci alhamdulilahi rabbil alamina. Jërë ngeen jëf.